Sayyidna Abdullah Ibn Abbas dalaa wax ne maanaam tuyaaba yi ak jëf yu baax yi day jur ak leer ci say bët, lañ koy njëkk a gisee, day di njëkk a feeñ, ginnaaw ba mu feeñ ci sa xar kanam. Maanaam képp ko amul seetlu dana ko seetlu ci yow. Loolu nag jotut ak dara fi ne ñuul ak weex, fi ne gën a ñuul kukk, xar kanam ba leer nañ. Loolu Sayyidna Abdullah Ibn Abbas da ko daa wax. Wax na nag leer googu itam ci xol bi lay ne, nga xam ne day jur wërsëgu Yàlla la lay jural ak kattanu yaram, waaye da lay jural itam nit ñëpp bëgg la te Yàlla tax. Nga xam ne tey nit ñi dañ lay bëgg nii rek, koo gis ci nit ñi fi ne da lay fonk, bëgg la te du xam lu tax mu bëgg la. Nee na loolu nag fi ne maanaam sori mooy Yàlla moo koy def. Wax ne nit ki nag bu fekkee ne day def ay mooy Yàlla, fi ne day maanaam jëmmam, xar kanamam day gën di lëndëm, xol bi di gën di lëndëm, jëmmam di gën a néew doole, dégg nga, maanaam wërsëgam di gën a néew, nit ñi di ko gën a bañ.